Borom Al Akhdari wa Abdurahman mi ngi ñuy bëgg a jàngal ne julli ci boppam audience la boo xam ne jaamab Yàlla bi dafa ko am ak boromam. Looloo waraloon mu préparé woon audience am bi ak laab, fexe ba laabal yaramam, fexe tamit ba laabal ay yéreem, fexe ba lépp loo xam ne nii mi ngi ci moom dafa laab. Ba mu demee nag ba war a jàkkaarloog boromam nag, toujours su nit ki amee audience ci ak kilifa, la muy njëkk a def mooy sant ko ci liggéeyam li muy liggéey ci réew mi. Mu taxaw wan ko ne yow buur bi, ñu ngi lay sant te danga koy yelloo, ndax kat tabaarakallaahu procès yi nga xam ne taxawal nga ko ci réew mi, ñëpp a ngi koy yëg ci seen liggéey ya. Moo taxoon mu commencé woon ko ci bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi lay sant, ko bari njaboot nga, mais daal fàttewuloo sa njaboot ci kenn kenn ku ci nekk yor nga ko sa loxo mu jot say xéewal. Ñaareel ba, xam naa tamit ni nga bëree njaboot ci àdduna te fàttewoo kenn, dafay gën a dalal suñ xel ne bu àllaaxira tamit doo fàtte kenn. Moo tax mu indil ko rahmaani rahim. Mu jàllar bi ku joxoñaat boromam, wan ko ne ko nag yow buur bi rek yaa jaral sànni karta, ndax buur boo fi sànnil karta bu dul yow dana ma sa folleeku. Yow nag sa nguur dafa ndar kepp àdduna ak àllaaxira, du fi jug mukk. Moo tax mu ne ko maliki yawmi diin. Moo tax tamit gannaaw loolu mu tegal ko ci tamit ne ko yow rek daal yaa jara toroxlul di daw ci sa gannaaw, ndax kuy toroxlu di daw ci sa gannaaw doo ko fàtte. Yow tamit rek yaa jara ànd ak kuy wut parti daal, parti boo xam ne dana ca mën a jariñu, na ñëw jéem a maanaam inscrit wu ci sa parti bi. Looloo waral mu ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yépp nag bi mu ko waxee, Yàlla mi mu war a xam ne moom la gisee ak audience, borom bi ne ko nag sa wax rafet na, sant gi ma sant rafet na, maa ngi lay gërëm ci sa taxawaay yow tamit ci itte ji nga am ak oyof gi ba ñëw seet si ma. Léegi nag li la des daal mooy wax ma li la tax a jug rek. Léegi nag waaw, léegi comme buur bi jaam bi def na tamhid nag, ci lay commencé nag di wax ne ko liñ bëgg daal mooy ihdina siratal mustaqim. Lenn rek moo ma tax a jóg, dama bëgg rek nga may ma njub. Tey ñëwuma ngir nga signal ma projet bu may war a taxawal, ñëwuma ngir ñaan si la xaalis, ñëwuma tamit ngir nga fal ma ndomba tànk goo may takkal wala goo may dëxal. Tey daal genn ndomba tànk rek moo ma tax a jëkkati, mooy nga boole ma ca raam ñu njub ña. Kon gis nga ko, njub lu am solo la. Ko xas ñàkk xamoo dara, mais ku ko xas am tamit ñàkkuloo dara. Looloo waral nag yonent bi di wax ne Yàlla wax na ci hadisul qudsi yu ne maag suma jaam bi ñoo séddoo fatiha, genn wàll gi man Yàlla maa ko moom, te mooy li ko dara ci bismillahi rahmaani rahim ba ci wa iyyaka nasta'in. Li ci des lépp nag muy ihdina siratal mustaqim ba ca wala daalin, kooku jàmbee ko moom. Moo waral bi mu gisee boromam bi ba mu wax ko lam bëgg, borom bi léegi nangul ko ko, jàllar bi ko nag ne ko kon nag baax na, maa ngi dem, amin, di nangu li nga xam ne yaa ma ko jox. Kon nag julli googu nag di mbir moo xam ne day jokkale diggante jaam bi ak boromam. Jàllar bi ku timit di audience bu mel noonu, nekk timit jaamu Yàlla gi gën a foor ci jaamu Yàlla yi, gën a tudd baatu seede bi. Julli googu duwut këpp-këppal rek ak jàng fatiha ku saar ak sëlmal, mais dafa am secret, am leer gu muy def ci sa xol. Leer googu nag tànk yëguloo ko rek, mel nga ni julli nga waaye julliwuloo. Leer googu muy def ci xol nag te am ñu koy am, am ñu julli te amuñ ko, kooku moo tax nag borom téere bi wax ni ne li salaati aji nekk la ñeexal julli noorun leer azimun gu màgg, tashruqu dana jolli bihi ci leer googu qulubul musalliina, xoli way julli ña, xoli ñay julli tey jullee na Yàlla bëggee, bañ a jullee nañ bëggee ñoom, ñoom ñooy yëg leer ak julli goo xam ne ak ab projecteur bu mag lay doon. Moom julli gi dana ko taxal ci seen xol yi ñoom ñiy julli. Te nag leer googu nag bu xasee taxal ci sa xol bi rek, lépp lu ca nekkoon dafa cay génn, lu dul Yàlla rek a cay des. Su boobaa ay caaxaan dafa cay génn, ay saatagaay dafa cay génn, lu mel ni am pot dafa cay génn.
Lu mel ni gis sa bopp ak rëy dafa cay génn, lu mel ni iñaan ak ngistal dafa cay génn, lu mel ni ndéggtal ak ya ca aju yëpp day génn ca xol ba, ndax lu ko ëpp doole moo ñëw seet si ko. Moo tax nag mu ne yombut, looloo waral wala yenaaluhoo du am leer googu illa al xaashi'uuna, ndare way ragal Yàlla ñi, ñoo xam ne ci misaal dañoo ragal ragal Yàlla ba bu ñuy tudd Yàlla mbaa ngi tudd ko seen kanam sax, buy seen ronqañ yay sotteeku duñ ko yëg. Bu ñuy julli tamit dootuñ yëgati lu dul Yàlla rek la ñuy yëg. Daloon na benn nitu Yàlla bu baax, amee woon feebar muy jabet, ñi war a dog tànk ba. Doom ji ne leen li leen ci mën a musal daal ngeen mën koo dagg te du ko yëg, da ngeen di bàyyi ba mu taxawal di julli. Su amee ab rakkaa ba toog di sujjóot noonu rek, wala bu amee ñaar rakkaa ba toog di taaya rek, ngeen profitoo dagg tànk ba du ko yëg. Waaye ci noonu lañ mujjee dog tànk bi, mu foog ne moom tànk baa nga fa, ba muy jug ne ma ngay taxaw rek mujj daanu. Waaye ba mu taxawee ci biir julli gi moom yëgul lu dul Yàlla. Loolu nag mooy dayob xusooxu, lu jafe la. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam bu taxawalaan julli, ñu ne dënn ba dafay bax ba mel ni kaw diir guy togg, na muy baxee di maanaam di yëngatu, ngay dégg bruit ba. Moo tax mu ne nag wala yanaaluhu du am leer googu illa al xaashi'una, ndare way ragal Yàlla ñi melokaanoo ñaari melokaan yooyu ma tuddal la. Comme nag julli dafa làmboo leer gu màgg googu di projecteur boo xam ne day taxal xoli way julli ña, di ca génnee lu ca bokkut lu ne, di ca desal la ca bokk, te way ragal Yàlla yi di ko am. Kon nag man borom téere bi maa ngi lay wax ne kon yow jullit bi may déglu, fa iza atayta, boo dikkalee, ila salaati jëm ci julli, waaye na nga fexe ba fa fariix, na nga wéetal xalbaka sa xol bi mina dunya ci àdduna, wama fiha ak lépp lu nekk ci àdduna. Kon nag boo ñëwatee ba ñëwal julli, fexeel ba sa xol bi nga génn ci léppi àdduna ak li àdduna ëmb. Jëlal sa xol bi fàtte kër yi nga am, jëlal sa xol bi nga fàtte ci bi maanaam magasin yi nga am ak marchandise mi nga tiim. Waaye tamit ba nga demee bay julli fàtteel soxna yaak doom yaak sët ya. Ba nga demee bay julli tamit lépp lu dul Yàlla bul ko fat ci sa xol bi. Moo tax mu ne la kon nag fa ida atayta, boo dikkalee, ila salaati jëm ci julli, fa fariix, na nga wéetal xalbaka sa xol bi mina dunya ci àdduna, wa ma fiha ak lépp lu nekk ci àdduna. Kon nga ne ko nu may def? Mu ne wastaxil, na nga soxlawoo bi muraqabati mawlaaka ci fuglu wanteeg sa borom, allazi borom bi nga xam ne tu salli yaa ngi julli li wajhihi ngir jëmmam ja, nga mel ni yaa ngi def ak moom fuglu. Muraqabatu nag di fuglu ñaari xaaj la, dafa am muraqabatul kubra, am lu ñuy tuddee muraqabatu sughra. Muraqabatul kubra mooy nga rafetal li la Yàlla sant ba mel ni yow yaa ngi jàkkaarloog Yàlla mi la ko sant. Boo ca lottee nag nga rafetal li la Yàlla sant ba jàpp ne ci sa xol bi Yàlla ngi jàkkaarloog yow mi nga xam ne yow lañ ko sant. Te kuñ santab liggéey nag, sa patron bi jàkkaarloog yow ne la li ngay def maa ngi koy xool, yaakaar naa da nga gën a teeyal jëf ja, gën koo rafetal. Kooku la ñu tuddee muraqabatu sughra. Beneen bi mooy muraqabatul kubra. Moom la yonentu Yàlla Muhammad tënk ci benn xadis ne an ta'budallaha ka annaka taraahu, kooku mooy muraqabatul kubra. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, kooku nag mooy muraqabatu sughra. Kon nag booy julli fexeel ba ñaari muraqaba yi bum la faat, ndax mooy tax nga mën a teewlu julli ga, man koo sellal, man koo baaxal. Moo tax mu ne fa ida atayta, boo dikkalee, ila salaati jëm ci julli, fa fariix, na nga wéetal xalbaka sa xol mi ne duniyaa ci àdduna, wama fi ak lépp nekk ci àdduna. Waaye wastaxil, na nga soxlawoo bi muraqabati mawlaaka ci fugluwanteeg sa borom, lazi borom ba nga xam ne tu salli yaa ngi julli li wajhihi ngir jëmmam ja. Waataqid, na nga fas ki sa xol ne anna salaata naka julli xusooxun ragal Yàlla la, wa tawaaduun ak toroxlu lillaahi ñeel Yàlla. Kon nag na nga fas ci sa xol bi ne julli du dara lu dul toroxlul Yàlla subhaanahu, tudd na ma ak sellam, yaa ngi koy toroxlu loolu bi xiyaami ca taxawaay ba. Nga fas ne taxawaay bii ma taxaw di kabaar kabaarul xarmal.
Jàllar bi ku di jàng fatiha ku saar, bu dee rakkaa yu mujj la ma jàng ca fatiha rek, dara taxut ma def ko lu dul rek fas ak torox lul Yàlla. Wër rukkoo yi, rukkoo ba tamit nga jàllar bi ku sëgg, jël sa ñaari loxo yi teg ko ci sa ñaari bët wóom yi. Loolu xam nga ne tamit nga fas kene lii dara taxut ma def ko lu dul toroxlul Yàlla. Wa sujjóodeeg sujjóot ba tamit nga fas ca toroxlu, ne sama jëbi di xar-xaram bi ma gën a fonk, ma jàllar bi ko ne ko ràpp ci suuf ngir suma borom, moom mooy yell ma defal ko ko, waaye dama ko ko defal tamit ngir toroxlul ko. Wa islaalun ak màggal, wa ta'zimun ba tey ak màggal la woo ñeel Yàlla, nga fas màggal ga bi takbiiri ca kàbbaare wa tasbiih ak sàbbaale wa zikreek maanaam sikkar ga. Tudd Yàlla goo cay def nanga ca fas màggal Yàlla, kàbbaar goo cay def nanga ca fas màggal Yàlla, sàbbaal ya ngay def ca rukkoo ya ak ca sujjóot ya ak yépp tamit nga fas ca maanaam màggal Yàlla. Kon julli ñaari tànk la taxawee. Tànk bu njëkk bi mooy maanaam toroxlu ak màggal. Toroxlu ga taxawaay yaa ko moom ak rukkoo ya ak sujjóot ba, màggal ga maanaam kabaar yaa ko moom ak sàbbaal yaa ak njàng ma. Su ko defee nag yooyu yépp nag nga jàpp ci fas ci ak toroxlu, waaye duwul nag duwul rek ne julli gi mooy diggante taxawaay baag rukkoo baag sujjóot ba te fekk loola amuloo loo cay yëg. Ba tey mu ne la maa ngi lay ñaan fa xaafis na nga wattu ala salaatika ci sa julli, fa innaha naka moom julli moom a'zamul ibadaati moo gën a màgg ci xeeti jaamu Yàlla yi ñuy jaamu Yàlla yépp. Jullee gën a màgg xoor weeru koor, moo waral sax julli dugal na xoor, ndax xoor du dara lu dul bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jotee fi fajar xaree ba fi nga jant bi soxee. Moo waral bi ngay julli lekkoo naanoo joteewoo fi nga kàbbaaree xarmal ba fi nga sëlmalee, kàbbaar xarmal ba nekk xaruk fajar, sëlmal ga nekk maanaam jant bu so ci yow. Moo gën a foor xaj, moo waral dugal na ko, ndax alxajju li muy tekki ci lango arab luxatan mooy alqasdu, mais shar'an nag mooy alqasdu ila baytillahi alxaraami li adaa il faridati, mooy jublu néegab Yàlla bu sell ba di kaabatul musharrafa ngir jooxe farata ji ñuy tuddee xaj. Yow nag bi nga xamee ne yaa ngi julli, jubluwaay yëpp da nga leen a bàyyi, jël jubluwaayu kaaba ga jublu ko ngir jooxe farata ju gën a foor xaj muy ak julli. Moo tax alquran ne la wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Kon julli dugal na xaj, dugal na tamit bi maanaa joxe asaka. Asaka du dara lu dul lu mat 20 xeet ci yu ñuy bay ak li ñu bayut la ñuy génnee asaka, jagleel ko juróom-ñetti nit. Juróom-ñett ya mooy innama sadaqaatu lil fuqara ba ca laaya ja. Yow nag yëkkati nga asaka ju gën a fool alal, te mooy joxe jàmm, ndax alal bala nga koo tal day fekk jàmm nekk fa, waaye kenn mënta alaloo alal te fekk jàmm nekkut fa. Yow nag nga yëkkati jàmm muy sa asaka nga sotti ko jaami Yàlla yépp, ñi la jiitu woon di julli, ñi ngay dundandoor ñuy julli, ñuy dund sa gannaaw tamit di julli, ba bay àddunay tukkee jox nga leen asaka ci assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Kon jooju asaka moo gën a sakkan, ñi ngi ko jox tamit ñoo gën a sakkan, jooju asaka tamit moo gën a foor te moo gën a tedd. Mu waral kon julli moo gën a màgg ci xeeti jaamu Yàlla yépp, gannaaw tudd baatu seede bi, ndax wala zikrullahi akbar. Waaye gis nga ko sax baatu seede bi moom bañ na ko sax ba dugg na ci biir julli, ndax kuy julli da nga liqaam, te ku liqaam da nga wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kuy julli tamit da nga taaya, kuy taaya da nga wax loolu. Naka noonu kuy julli da nga kàbbaar allahu akbar, boo ko farañ fàncee mooy tekki rek la ilaha illallah. Kon nag jullee ngoog ak màggaayam nga, bu nit dee bañ suul ko ci biir bàmmeelam, ña ko suuloon dox juróom-ñaari jéego danañ dekkil ko. La ñuy njëkk a régler ci moom mooy julli. Su baaxee lépp baax donte am na lu bon, su bonee lépp bon donte am na lu baax. Neex naa misaal ci ji jamono. Jamono ji ku fi tukki jëm Italie wala nga jëm Espagne wala nga bëgg a dem Amérique, booy wàcc ci aéroport ba li ñuy njëkk a vérifier ci yow mooy sa visa bi ndax valable na wala déet. Bu visa bi xasee valable moom faw nga dugg ci réew ma, waaye bu visa bi baaxut, boo amoon 100 identité du la teree dëpp, soo amoon junney passeport du la teree fanaan ci sa réew. Kon nag julli mooy visa wu àllaaxira. Su xasee baax dootuñ seetati identité ya, dootuñ seetati kayitu juddu ya, ndax duggaale na ci biir li visa bi moo ñu xamal ne lii dugalaale na leen.
Moo tax mu ne kon tamit nag wala tatruki, bul bàyyi seytaane, seytaane yalabu muy foxe bi qalbika sa xol bi. Bu ko bàyyi muy foxe sa xol, ndax julli dafa foor. Fexeel ba leeri bànneexi julli dugg ci sa xol bi, te bu ca xasee dugg rek seytaane dootul amati place. Ndax kat seytaane dënn yi mooy biroom. Saa yu xëyee ni nit ñi xëyee seeti seen bureau ya, moom nag bureau mi mooy dënnu nit ñi. Su ko defee nag ca biir dënn bay biroom fa lay sampu taabulam toog fa, fexe nag bay jéem a sàcc secret bi nekk ci sa xol bi, te mooy sa gëm Yàlla gi ak lu baax li nga xam ne ma ngi ca xol ba. Su ko defee nag moo waral nga njëkk a war a xeex ak seytaane ba du am maanaam lu mu mën a sàcc ci sa xol bi dara. Moo tax mu ne Alxuraan tuddee ne dënnam yi mooy bureau, moo tax mu ne fii suduuri naasi yu waswisu fii suduuri naasi, foofu lay nekk jax-jaxal, moo xam seytaane sa minal jinnati laala moom jinne la wa naasi wala muy nit. Su ko defee nag kon loolu lu jara bàyyi xel la, ba nga xam ne du am maanaam fu mu mën a toog bay am maanaam lu muy mën a sàcc. Te nag kon boo bàyyi seytaane muy jax-jaxal sa xol bi ba amuloo noo teewloo julli ga, di xalaat mbiram àddunaak sa mbiram soxna yaag doom yaag magasin yaag ya ca aju, ba yow sa julli gi teewlu woo ca dara, formalité bi rek nga indi, waaye caf nga ak julli ga ñëwut, su boobaa ngaa sonn waaye defoo dara. Moo waraloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne laysa lil abdi min salaatihi illa ma aqal minha. Mu ne jaam bi daal xamul dara ke julleem nga lu dul li nga xam ne moom la ca xelu, mooy lam ca teewlu rek, teewlu ca màggaay ak Yàlla ga ak fooraay ga, teewlu ca toroxlu ga ak ya ca aju, loolu rek la am ca julleem ga, la ca des nag moom amu ca dara. Kon nag bul bàyyi seytaane muy foxee sa xol bi, waaye ba ko defee wala tutrike, bul bàyyi seytaane, seytaane yalab muy foxee bi qalbika sa xol bi, wa yashghaluka mu lay soxla xooloo an salaatika wali sa julli gi, xataa yatmisa ba muy effacer qalbaka sa xol bi, wa yaxrimaka mu lay xeñ min ladati anwaari salaati ci bànneexu leeri julli. Kon bul bàyyi seytaane muy foye sa xol, bul bàyyi seytaane mu lay soxlaloo walis sa julli gi nga teewlu ko ba mujj nag bu la soxlaaloo ba teewlootoo day mujj effacé sa xol bi, leer ga ca nekkoon mu sàcc ko, dootoo amati genn leer ci sa xol. Su ko defee nag su boobaa nag yow da ngay julli fekk julli wuloo. Moo tax nag mu ne la kon fa alayka na nga taqoo bi dawaamil xusuu'i, na nga taqoo ragal Yàlla ci sa julli gi, fiiha na nga taqoo ragal Yàlla fiiha ki julli ga. Fa innaha naka moom julli nag ku ko def na ko Yàlla bëggee, tanha day tere anil fahshaay ci lépp lu ñaaw, wal munkari ak lépp luñ xaraamal luñ fakk loo xam ne bëggoo kenn gis ko. Waaye loolu nag yaa ngi koy mën a xamee bi sababi xusuu'i, ci sababu ragal Yàlla fiiha ki julli ga. Julli ku ko def dëgg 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 ci na ko Yàlla bëggee, julli ga dana dem ba dàq ak rëy ci sa xol bi, dana dem ba dàq ak iñaan ci sa xol bi, dana dem ba dàq ak parparloo ci sa xol bi, dana dem ba dàq mbooleem jikko yuñ gërëmu di ci sa xol bi, jàllal bi ko def ci jikko yuñ gërëm yi. Moo waral ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn xaleel waxambaane bu daan julli ca gannaawam ca jàkkaam ju tedd ja ca Madinatul Munawwara. Waaye xaleel bi Yàlla seytaane moo ko man moomut loxoom, lu réer ca dëkk ba ñaareel moo ko sàcc. Ñooña ñëw ci yonent bi kalaame ne ko xale bii di julli sa gannaaw de ku mën a julli la, du tarde wenn waxtu, waaye lu fi réer moo ko sàcc. Yonent bi ne leen bàyyi leen ko muy julli rek, nay julli rek, julli gi dana ko ko tere. Waaye yàggu dara, waxatuma sàcc, waaye luñ fa sàcc sax mooy fexe ba mu feeñ. Kon nag julli dafa taxaw taxawaayu ordonnance, ñun ñi koy def taxaw taxawaayu ay malaat, borom bi ñu ko jox taxaw taxawaayu ab médecin. Buur bu day ni Yàlla nag di médecin wu médecin yi, bu la bindalee ordonnance ne la dee ko jël 5 fan ci bis bi, nga di ko jël te yëguloo ak tene, yëguloo ak wér ci sa xol bi, dafay tekki ne yow defoo ko, wala nga koo defee ni nga bëggee waaye defuloo ko na ko Yàlla bëggee. Maanaam jëleehuloo ko na la ko Yàlla digalee nga jëlee ko ko, mais da nga ko jëlee ni nga ko digalee sa bopp mbaa ni la ko seytaane digalee. Su boobaa nag da nga julli ba dee te doo wér. Da nga julli te rek wax ñaa nekk ci yow, rëy nekk ci, ngay sàcc ka fenaka njaaloo ka karta aka maanaam bëgg ay caaxaan ak am po. Su boobaa tamit day tekki ne julli huloo. Moo taxoon waykat ba ne tanha anil fahshaa'i kulla salaatihim wa ila fa salaatuhumul fahshaa'u. Julli daal Su fekkee mënul laa tere lu bon li, kon moom julli mi doon ordonnance dafa mujj soppeeku jàngoro. Kon nag nañ bàyyi xel bu baax a baax ci julli yi, di ko defee na Yàlla bëggee, ndax lu bon lu nekk ci ñun julli gi mën ko fee jëlee, waaye bañ koo defee ñun niñ ko bëggee, ndax su boobaa dinañ julli te du teree tamit lu bon lépp mu ngi suñ xol, te julli dafa ñëw ngir teqali ñoog mbooleem xeeti jàngoro yu bon yi. Lu jafe la nag, jafe gim jafe moo tax mu ne la fasta'in, na nga dimbali ko billaahi ci Yàlla. Ndax kat nii ma waxee la julli li ko dale ci li salaati nuurun azimun la ca aju ba ci fii wal munkari, dëgg-dëgg bi sababil xushuu'i fiiha, kenn mënu cee dimbale kenn ku dul Yàlla. Kon dimbali koo xel Yàlla mu dimbale la ci julli nga joxe ko nam ko bëggee. Innahu naka moom Yàlla moomu xayru mustaani, moo gën ci ku ñuy dimbandikoo. Ku bëgg ku la dimbale demal ci Yàlla, ndax kooku Yàlla dimbale kenn mënatul laa notati. Kon nag jullee ngoog nuñ koy defee ngoog ak li nga xam ne noonu lañ ko bëggee. Ñaareeli buntu bi nag mooy julli ci boppam dafa am juróom-ñaari étape yuñ koy defee. Ñeent ya moom toftale leen niñ toftalooxee dafa war, ñett ya nag moom toftale leen niñ toftalooxee dañ koo sopp. Yooyu nag lay bëgg a wax si nii ci julli niñ ko war a defee. Moom lay wax ne li salaati aji nekk la ñeexal julli al mafrudati gade guñ farataal sabaatu axwaalin, juróom-ñaari mbir murattabatin yuñ toftale. Julli dafa am juróom-ñaari mbir yuñ koy defee yuñ toftale, waaye nag tu addaa def na jooxe leen alay, def na jooxe julli alayha ci ñoom. Tu addaa def na jooxe julli alayha ci juróom-ñaar ya. Juróom-ñaar ya ci la ñuy jooxe julli, toftale leen nañ toftalooxee. Mu ne waaye nag arbaatun ñeent ya min ha ki juróom-ñaar ya alal wujoobi toftale leen dafa nekk ci yoonu war. Wa salaasatun ñett ya toftale leen alal istihbaabi dafa nekk ci yoonu cofeel. Kon nag juróom-ñaar lañ, waaye toftale ñeent ya mooy li war, waaye toftale ñett ya moom duhut lu war. Moo tax mu ne faslun li day teqale wax li salaati aji nekk la ñeel julli al mafrudi gadaguñ farataal sabaatu axwaalin juróom-ñaari mbir murattabatin yuñ toftale tu addaa def na jooxe julli alayha ca juróom-ñaar ya. Arbaatun ñeent ya min ha ci juróom-ñaar ya alal wujubi dafa nekk ci yoonu war toftale ga. Wa salaasatun ñett ya alal istihbaabi dañoo nekk ci yoonu cofeel. Fa lati ñeent ya nga xam ne alal wujubi dañoo nekk ci yoonu war, ba ca njëkk awaluha ba ca njëkk alqiyaamu mooy taxaw bi xayri istinaadin ci lu duhut wéeru. Ku Yàlla may kartan may la wér, soo julli dañoo bëgg nga taxaw ñàkk wéeru ci dara. Nga ne ko mënuma ko, mu ne la kon sumal xiyaamu topp taxaw bis naa din ci wéeru. Comme mënuloo taxaw ñàkk wéeru, sharia may na la nga taxaw wéeru. Booy rukkoo tamit nga wéeru, booy sujjooti tamit noo ko mënee nga wéeru. Su ko defee kon nga defee ko ba julli ga jeexee comme yow noonu nga mënee. Nga ne ko mënuma noonu ba tey, mu ne kon sumal juloo su topp toog bistinaadil ci wéeru. Comme yow mënuloo taxaw wéeru, may nañ la nga toog maanaam ñàkk a wéeru. Su ko defee nag moo tax mu ne kon nga def su ma juloo topp toog bi xayri isnaadin ci lu duhut wéeru. Nga toog kon ñàkk a wéeru, nga ne ko mënuma ko, mu ne kon nag sumal juloo su topp toog bisnaadin ci wéeru. Fa tartibu toftale bayna hadhihi al arbaati diggante yi la ñeent alal wujubi dafa nekk ci yoonu war. Li mu war a tax nag ida qadara ndem xattan na ala xaalatin ci mbir min ha ca ñeent ya wasalaamu julli bi xaalatin ci mbir duunaha mu xees yooya batalat day yàqu salaatuhoo julleem ga. Kon nag dafa wax ne kuy julli ku ne Yàlla may la carte nag wér, liñ bëgg mooy taxawal nga julli. Nga ne ko mënuma ko, mu ne la kon taxawal nga wéeru comme mënoo taxaw ñàkk wéeru. Nga ne ko mënuma ko, mu ne la kon toogal nga ñàkk wéeru. Booy toog nag da ngay toog tooginu li ñuy tuddee ferankulaayu. Ferankulaayu ga moom ngay jàppee ne mooy taxawaay ba. Sa ferankulaayu ba ngay taxaw jàng, ca ngay toog noonu jàng fatiha, jàng saar. Bu dee ci jamonoy biral nga biral, bu ci jamonoy yeelu nga yeelu. Ca ferankulaayu ba noona tamit ca ngay rukkooxee. Boo ca rukkooxee ba pare nag ca daal di nag wëlbati ferankulaayu ba nag door a dem sujjooti, daal di nag wëlbati ko toog tooginu kuy sujjoot. Kon nag yow toujours boo nekkee ci taxawaay ya rek da nga koy def taxaw maanaam tooginu ko ferankulaayu. Soo nekkee ci sujjoot yi rek nag wëlbati ferankulaay ba def ko bi maanaa ni melaw kuy sujjoot na muy mel. Su ko defee kon nag kuy toog di julli noonu lay toogee. Moo xam dafa toog wéeru, Moo xam dafa toog ñàkk wéeru, waaye na jàpp na ferankulaay ba mooy melaw taxawaay ya ca fatiha ja, ca saar ja, ca rukkoo ba. Defaraat ga nag, wëlbatiga ga mooy maanaam sujjóot ya. Noonu ngay def nag. Kon moo tax mu ne toftale yi dafa war. Yow nag su fekkee mën ngaa taxaw ñàkk wéeru, nga bàyyi ko fa dem taxaw wéeru, sa julli ga yàqu na. Su fekkee mën ngaa taxaw wéeru, nga bàyyi ko fa dem toog, toog nag jàllar bi ku ñàkk wéeru, julli ga yàqu na. Su fekkee ne mën ngaa toog ñàkk wéeru, nga bàyyi ko fa dem toog wéeru, julli ga yàqu na. Kon nag toftale ñeent yooyu sa yuñ toftalooxee dafa war. Mu des nag ñett yi nga xam ne moom dañ leen a sopp toftale leen. Wa salaasati, ñett yelati ya nga xam ne alal istihbaabi dafa nekk ci yoonu cofeel, hiya moom an yu salliya mooy ba julli ala ajisu aji lottu ji, mu jullee mu ku lottu ala hadhihi al arbaati ci ñeent yi maskurati yuñ tudd yi. Ñeent yañ tuddoon, ku ko mënut may nañ ko mu nara mu jullee ci ñett yi ñi bëgg a tudd. Ñett ya mooy lan? Ala jën bi mën naa tudd tëddee wàllam ay mëni gu ndeyjoor. Mu ne ko mënuma ko. Mu ne kon suma alal aysari nga tëddee wàllu càmmooy. Mu ne mënuma ko. Nga ne ko kon suma ala sahrihi na tëddee kon jaaxaanaay, te mooy mu tëddee gannaaw. Tëdd bi nag toujours su fekkee tëddab jaaxaañ la, sa ñaari tànk yi ngay jël jubale ko penku, comme niki boo jugoon taxaw rek da ngay xam ne kon noonu moo doon taxawaay ba. Moo waral kon booy tëdd da ngay jël sa ñaari tànk yi mooy féeteeg penku. Kon noonu ngay tëddee, junjee nag na nga manee ca rukkoo yaak sujjóot ya, na nga ko manee ca tëdd ba, noonu nga koy junjee. Su fekkee nag tëdd wetu ndeyjoor la, da ngay tëddee tëddinu ab néew bu ñu gasal bàmmeel bu ñu tuddee laxdu. Bàmmeel ñetti xaaj la: dafa am lu ñu tuddee chiq, am lu ñu tuddee amiq, am lu ñuy tuddee laxdu. Laxdu nag suusu dëgër moo ko man, ñu ne moom lañ defaloon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy gasa gasa gas ba bàmmeel ba xóot, nga gasaat nag ca penku bàmmeel ba, suraxal néew ba foofa, nga xam ne tey buñ sotti woon suuf si sax, maanaam suuf sa suñu sotti mën naa xam du laal néew bi. Su ko defee nag su boobaa xam nga néew ba ndeyjoor lay tëddee, ndax fuqahaa yi dañuy wax ne néewab nit ndeyjoor, néewab gàtt càmmooy. Ab gàtt boo koy rendi bopp bi càmmooy la lay féetee, lu ko may doo ko mën a rendi. Ab néew nag boo koy tëral moom bopp ba ndeyjoor la lay féetee. Su ko defee nag nga tëral na muy tëddee noona, noonu nag booy tëdd, booy julli julleeg tëdd, su boobaa yow noona ngay tëddee. Après nag nga jël sa xar-xaram bi nag di ko joxoñ jubale ko penku ba moom di ko wëndeel ca rukkoo ya ak ca sujjóot ya. Su ko defee kon tëdd ba noonu lay demee. Mu ngoog fa in xaalafa bu wuutee fi salaasati ci ñett yi, lam tabtul du yàqu salaatuhu julleem ga. Luy loolu mooy ngaa mënoon a tëddee ndeyjoor, nga bàyyi ko fa dem tëddee càmmooy, yàqut julli ga, waaye bàyyi nga li gën jëm ci liñ gën. Wala nga mën a tëddee càmmooy, bàyyi ko fa dem tëddee jaaxaanaay, ba tey yàqut julli ga, waaye bàyyi nga li gën jëm ci liñ gën. Wala nga mën a tëddee ndeyjoor, bàyyi ko fa rek dem tëddee maanaam jaaxaan, ba tey julli ga yàquwut, waaye bàyyi nga li liñ gën dem ci li ko gën. Su ko defee kon nag toftale gi ñett yi moom warut, waaye toftale ñeent yële moom dafa nekk ci yoonu war. Boo ca bàyyi te fekk man nga ba ca ba ko gën a féetee kaw rek, julli ga day yàqu. Léegi nag wéeru gi mu wax, lan mooy wéeru goo xam ne ki mën a taxaw bu ko wéeroo julleem ko yàqu na? Moom lay bëgg a wax. Wéeru ñaari xaaj la. Dafa am wéeru goo xam ne da nga koo jox sa doole yépp, kooku mooy yàq julli ci ku ko manoon, ku ko man. Am wéeru goo xam ne sa genn wàll doole nga ko jox, kooku moom dañ koo sib. Foo dégg ñu ne wéeru ga dañ koo jox dooleem lépp, mooy nga mënoon a taxaw julli saa nga wéeru, wala nga mën a toog julli saa nga wéeru, nga wéeru ci ab miir wala nga wéeru ci benn tabla, nga xam ne tey ku la féetee woon gannaaw wéddar ci li nga wéeru woon, nga jaaxaanaay ànd ak moom, kon googa wéeru moom yàqu na. Te fekk yow mënoon ngaa taxaw sa ñàkk a wéeru, wala nga mënoon a toog ñàkk a wéeru, da nga dem wéeru ci loolu, su boobaa yàqu na, ndax da nga koo jox sa doole yépp. Waaye su fekkee nag mënoon ngaa toog ñàkk a wéeru mbaa nga taxaw ñàkk a wéeru, nga dem wéeru ci loo xam ne ku la féetee woon gannaaw dindi ko doo daanu, waaye da nga jangi-jangi, su boobaa nag googa wéeru moom sib nañ ko, ndax loolu sa genn wàll doole nga ko jox. Loolu nag lay bëgg a wax si nii. Moo tax mu ne wal istinaadu wéeru allazi ga nga xam ne tabtulu dana yàqu bihi ca moom salaatul qaadiri julleeg aji xattan ala tarkihi ci bàyyi ko, huwa moom allazi mooy wéeru ga nga xam ne yasqutu dana rot moom aji wéeru ja bi suqutihi ànd ak rot ak la mu wéeru woon. Su fekkee la nga wéeru woon buñ ko wéddartee nga rot ànd ak moom, ah te mënoon ngaa ñàkk wéeru ci taxaw mbaa ci toog, su boobaa sa julli ga yàqu na, ndax da nga koo jox sa doole yépp. Waaye wa in kaana bu nekkee nag laa yasqutu du rot moom waaja wéeru bi suquti ànd ak rot ak la mu wéeru woon, genn wàll dooleem la ko jox, moo waral fa huwa moom wéeru googu makruhun mooy giñ sib, waaye yàqut julli ga. Kon nag wéeroo ngoog Bu kenn ci yéen mën a taxaw julli ngay wéeru ci miir, mbaa ngay wéeru ci nit, mbaa ngay wéeru ci tabla, nga xam ne tey buñ ko wéddërti woon nga daanu ànd ak moom, su boobaa sa julli ga dafay yàqu. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel. Su fekkee ne da nga ko jox sa genn wàll doole rek, waaye buñ la weddërtee rek nga yëngatu jangi-jangi mais doo daanu, sib nañ ko, waaye yàqut julli ga. Loolu nag mooy buy farata. Ñu ne ko buy naafila nag, mu ne wa aman naafilatu daal naafila, te bu ñu waxee naafila mooy lu dul farata rek mooy naafila. Fa yajuuzu dana dagan lil qaadiri ñeel aji xattan xalal qiyaami ci mën a taxaw mu baxi ko fa an yusalliha mu julli naafila ga jaalisan di aji toog. Naafila nag moom dagan na nga ne man kat bëgg naa naafila 10 rakkaa ak safa ak witar ci misaal, waaye kat damaa yéene toog lépp, su boobaa tamit sharia d'accord na. Waaye nag wala woo ñeel na ko moom moomu mënoon a taxaw dem toog ci naafila nisfu ajril qaa'imi, genn wàllu yoolu aji taxaw. Boobaa daal 50% lay am. Ka taxaw buñ ko fayee 100, moom mii toog te mënoon a taxaw dañ koy fay maanaam 50. Comme nag fa ñu jëm yiw du fa doy, ku mën a taxaw waaye donte naafila la, taxawal nga julli ko rek, julli yàggut. Waaye kon nag moo gën ngay dem ne yaa ngay toog te fekk mënoon ngaa taxaw te du la wàññi dara ci sa méttu tànk yi. Kon su boobaa nag maanaam demal nga taxaw julli ko. Soo ko fekkee nag boo taxawee taxawaay yu yàgg mu indi la miir wala mu indi la tànk yuy métti, ah diina ji diina jàppandal la. Moo waral yonent bi daan wax ne yassiroo wala tu'assiroo. Su boobaa nag moo mën ngaa toog rek nga julli ko. Waaye nag ba tey comme fekkee tëlee tax nga def ko, Yàlla ku baax la, moom dina la fay yool bu mat sëkk ngir sa tële gi. Waaye su fekkee man nga nga bàyyi ko fi nag dem jàllal bi ku toog, su boobaa moom nag 50% ngay am. Àllaaxira nag comme yiw du fa doy te ku dee da nga réccu, su boobaa nag kon ku ko mën daal te mën a taxaw taxawal. Àllaaxira moom képp ku dee rek ku fa yegg tamit da nga réccu. Boo bonee da nga réccu, soo baaxee da nga réccu. Soo bonee da nga réccu ne su ma yëgoon baax, yëg ne baax lu ko nit jëndee jar na ko, lu ko nit ñàkk jëndee xëpp na ko. Soo bonee su fekkee da ngaa baaxoon tamit ba nga gis ñiy fay ñi gën a baax nga, da nga réccu ne su ma yëgoon gën a baax, su ma yëgoon gën a yokk samay julli, su ma yëgoon gën a yokk samay koor, su ma yëgoon gën a yokk sama wax lu baax, su ma yëgoon gën a yokk sama jokk mbokk, su ma yëgoon gën a mën a saraxe, su ma yëgoon gën a mën a dimbale néew ju doole yi, su ma yëgoon gën a mën a taataan yërmande ci jaami Yàlla yi. Moo waral ku dee rek bu la yowmal qiyaamee bu ñuy fay da nga réccu. Kon nag xiw du fa doy, nu mu gën a bëree gën a baax. Moo tax mu ne nag way jos na dagan an yadxulaha mu tàbbi ca jaalisan di aji toog, wa yaqumu mu taxaw ba'da zalika gannaaw loolu. Naafile kon mënaan na tamit nga ne 10 rakkaa laa bëgg a julli, juróom ya ma koy toog, yeneen juróom ya ma taxaw ko, ba tey man na. Ñu ne faw mu ne ha illa an yadxulaha, lu dul mu dugg ca qaa'iman di aji taxaw. Su fekkee da ngaa yéene woon dugg ca lépp, dégg nga, illa an yadxulaha lu dul mu tàbbi ca, maanaam yéene bi niyatil qiyaami ci yéene taxaw, fiihaa ca naafila ga, kon de fayam tane day terewu juloo soo ak toogaayam ba'da zalika gannaaw loolu. Soo ne woon 10 rakkaa laa fas yéene naafila, waaye 10 yëpp yéene naa taxaw ko, nisar la, soppeeku na farata ci yow, dootoo mën a toogati, kon kay da ngay taxaw lépp. Kon nag naafila ñetti étape la. Bu la neexee nga ne 10 rakkaa laay julli, damay fas yéene taxaw lépp, man na. Wala nga ne 10 rakkaa laay julli mais damaa bëgg a toog lépp, man na. Wala nga ne 10 rakkaa laay julli, damaa bëgg a toog juróom yi, taxaw juróom yi, man na. Li mënut daal mooy nga ne 10 rakkaa laay julli wala ñaar wala ñett, waaye yéene naa taxaw lépp, bëgguma caa toog benn. Kon nag dootoo mën a toogati ndax dafa soppeeku farata ci yow taxawaay ba, ndax nisër la. Moo waral kon da ngay mujj rek toog maanaam taxaw lépp. Ñi xaaj yooyu la am kon. Léegi nag gannaaw bi ñu waxalee julli ci julli goo xam ne dafa teew, nuñ koy jullee ca waxtu ya, waxoon na ko waxtu wu ne ak fa mu commencé ak fa mu yem. Léegi nag dafa ñoo bëgg a jàngal julli gu faat gu la paase nuñ koy war a fayee. Dafa am ñoo xam ne dañuy am boori julli yu leen faat yu bari. Benn mi ngi leen di mën a faatee ci ba ñu nekkee ci seen digg waxambaane, wala sax ñu nekk ci waxa boole. Waroon na julli ñi nekk ca mbiram caaxaan ak fo. Bu dee ca àll bala ña ngi ci mbiram wàlli làmbu ya ci jamono ja, bu dee nawetaan ya ña ngi ca football ya, boole ko romb tool yi jàmbur yi di leen ndaay. Bu ñu fekkee tool yi xaali jàmbur yi sàcc ca, bu guddi jotee ñi dajee maanaam ca jënd seen magnétophone yooyu nga xam ne dëkk ba yépp a koy bokk di fecc ba duñu ligg julli. Lu mel noonu nag yow yëg nga ne am naa ci ay ati kasaara, ndax ñaareel néew na koy gësam te doo fekk ci moom ati kasaara. Am nañ ci ñoo xam ne am nañ 10 ati kasaara, ñenn ñi 20 at, ñenn 15 at, ñenn ña juróom, ñenn ña juróom benn, ñenn ña 2 at, ñenn ña ñett. Su ko defee nag xam ci ñoo xam ne ñoom seen dund ba yëpp far kasaara la.
Ndax dund boo dénkut Yàlla rek, lu mu fi yàgg-yàgg kooko kasaara la. Léegi nag nga dem a dem, Yàlla dogal ba sa xel delsiwaat, nga ne man daal bi ma nekkee masoor daan doxal ak waxambaane, man daal gis naa ne jamono jooju daanuma julli, ndax bi ma commencé matal waxtu yeeg léegi daal gis naa ne daal passé wut 5 at mbaa 6 at. Lislaam du la wax ne bàyyi naa la, ndax lislaam yërmande Yàlla la, te Yàlla ku ko tàllal loxo mu jël ko, ku waaxu jëm ci moom, moom mu daw jëm si ci yow. Moo tax du wax mukk ne sama jaam bi fuuti na, kooku yàqu na, kenn mënatu koo defarati. Déedéet, xamal bëgg-bëgg rek da yegg Yàlla. Su boobaa nag ubbil nañ la buntu boo préparé pour mën a fay loola. Waaye nag buntu bu gaaw, ndax kat faat waxtu ci lu du woon ngànta ni mu xamee bàkkaar, ni la yéex a fay li nga faat tamit amee bàkkaar. Bàkkaar bu rëy la ba nga xam ne dana aajoo sa borom tuub. Moo waral boo xamee borom julli rek bul xaar, gaawal nga dem fay ko. Xam nga ci léeg-léeg nga gis ñoo xam ne duñ xam te duñ laajte, dañuy toog waroon a julli suba, ñu yéex a julli suba, ne damaa bëgg a bàyyi ba tusubaar jot ma door a boole suba gi ak tusubaar gi. Sa bàkkaar ngay yokk. Yow kay waroon ngaa julli suba, waxtu wa passé na, bi nga yeewoo gent bi fenk na, looy xaarati tusubaar di yokk bàkkaar? Fa nga yeewoo rek gaawal nga dem jàppi jéem a julli maanaam sa waxtu yi, donte le waxtu wa passé na, nga jéem ko julli maanaam fay ko, yéene ko. Waaye di ko xaaral waneen waxtu, kooku yokk bàkkaar rek la, ndax yéex a fay tamit bàkkaar lay jur. Léegi nag buntu bi ñu war a fayee julli yu ñu faat lañu téere bi ubbil nii di ko wax. Moo tax mu ne fas lu li day teqale wax. Yajibu dana war qadaa'u ma fi zimmati, fay li nekk ci sa baat, mina salawaati ci julli. Bépp borob julli boo xam ne yaa ngi ko xamoon mu gàdduwu ci sa loos, war ngaa fexe nga góorgóorlu nga fay ko. Moo waral wala yaxilu du dagan tafriitu sàggane fiiha ca fay julli yi nga xam ne mi ngi ci sa baat bi. Bu ko sàggane de, gaawal nga dem fay ko, bu ko bàyyi noona ba dee de. Nga ne ko waaw, nu ma koy fayee? Mu ne niñ koy fayee de bunt yu bari la, waaye bii benn la ci bugg yomb. Ban la? Mu ne waman salla ku julli kulla yawmin bépp bis xamsata ayaamin 5 fan, bis bu ne mu fexe ba fay 5 fan ci li ko paase, kooku de fa laysa bi mu faritin duhut ku sàggan. Fa laysa bi mu faritin duhut ku sàggan de. Fexe ba fan bu ne nga fay 5 fan ci li la paase. Ku koy fay ci bori julli yi la faat, am at la, 2 at la, 3 at la, 4 at la, 5 at la, mbaa ay weer la, dana gaaw a jeex. Nuñ koy fayee nag mooy tusubaar ngay njëkkee, ndax tusubaar mooy julli gi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk julli gannaaw bi mu bàyyee ko ca gàddaay ga. Moo waral boo julli tusubaar rek, muy tusubaar ak tey, gaawal nga julliwaat geneen tusubaar, sànni ko ca fan yële nga amee woon. Boo paree bul dem de teg ca tàkkusaan, bul dem teg ca timis, bul dem teg ca gexe, bul dem teg ca suba. Door a dem nag teqali koog barab bi doon jullee, am nga benn fan. Bu tàkkusaan jotee nga julli tàkkusaani tay jii, su paree nag nga door a julli beneen tàkkusaan ca fan yi nga amee woon. Buy tàkkusaan jay sëlmal bul dem teg ca maanaam lu ñuy tuddee maanaam timis. Soo paree bul dem teg ca maanaam gexe, bul dem teg ca suba, bul dem tegaat ca tusubaar. Am nga 2 fan. Su ko defee tamit boo xamee ne timis jot na, nga julli timis yi tey jii, julliwaat geneen timis ca fan ya ngay fay. Soo paree geneen timis bul dem teg ca gexe, teg ca bi maanaa julli gi nga xam ne mooy suba, tegaat ci bi maanaa tusubaar, tegaat ci tàkkusaan. Su boobaa timit maanaam tegaat ci tegaat ci tegaat ci timis. Su ko defee ba ko defee léegi nag beneen julli dem na muy 3 fan. Bu gexe jotee nga julli gexe tey ak geneen gexe, teg ca suba, teg ca bi maanaa tusubaar, teg ca tàkkusaan, teg ca timis. Su ko defee nag léegi def noonu, bu subaa timit nga defaat noonu, julli suba, julli geneen suba, julli tusubaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli gexe, door a dem. Loolu boo ko defee rek, bu julli gi nga tàmbalee woon del siwaatee rek, yow am nga d'abord maanaam am nga 5 fan. Loolu nag boo koy def bis bu ne nga xam 5 fan. Loolu yaakaar naan dana nekk loo xam ne lu bëree bëri lay doon ci la feet li la faat ci la gannaaw. Bu ngeen ko calculer da nga xam boo ko defee weer wi ñaata julli ngay am ci at mi. Da nga xam tamit boo ko defee at mi ñaata at la lay taxawee. Kooku moom neex naa calculer, mooy fan bu ne 5 fan rek nga jël ko, dana la xam li nga koy li mu doon. Kon nag moo waral mu ne ku fayee nii kooku maanaam sàgganut. Beneen boroom xam-xam Abu Hasan ne Man daal li ma gënaloon comme dund gi xamuñ kañ la, na fexe bis bu ne mu fay ñaari ñaari fan. Moom dafa bëggoon kon boo jullee tusubaar tey, julli geneen tusubaar, julli geneen tusubaaraat, julli tàkkusaan ak geneen, julli timis ak geneen, julli maanaam gexe ak geneen, julli suba ak geneen. Julli gu jot rek boo ko jullee moom waxtu wa julli ñaar julli yee ko méngoon ba fi nga dooree xaatoon, moom boo ko defee gi nga dooree xaata bu sësee rek dafay nekk ñaari fan, nga xam ne bis bu ne yow da nga xam 10 julli. Kon loolu boo ko defee mooy gën a gaaw. Kon nag ko xamoon bori julli ci xati kasaara ya na gësam boppam, bu ko defee fexe ba jullee nii. Ndax kat néew na ci ñu bari amuñu ñu ci amut yarab lislaam pire, néew na ci nga commencé julli ci fi nga mësooree ba fi nga taxawee tey faatoo benn waxtu julli, loolu tamit jafe na ci. Waaye kuñ yar yarab lislaam moom loolu dana yomb ci yow, ndax ñaareel fa nga xamee 5 at lay sa papa di la wax jullil, nga bañ am 10 at mu ne jullil, nga bañ mu commencé di la dóor di la ca taxawu di la wax nga koy liqaamal. Kooku moom boo ca nekkee bala ngaa am 18 at bay mësoor, julli day sax ci sa xel mi ba nga xam ne dootoo faat wenn waxtu. Kon nag koo xam ne nag melokaan wi newut ci yow nag, Laxdari ubbil na la buntu booy mën a fayee. Xam nga at yi la faate yu bari da nga ko ci mën a fay. Moo tax mu ne waman salla ku julli kulla yawmin bépp bis xamsata ayaamin 5 fan, kooka fa laysa bi mufritin duhut ku sàggan. Nga ne ko waaw, fani julli ya ma faatoon dafa cee am yoo xam ne tukki la ma fekk, am ci yoo xam ne ci teewaay la ma fekk, te man bi ma koy fay maa ngi teew wala sax maa ngi tukki, nu ma koy fayee? Moom la lay jàngal. Mu ne wa yaqdiha na fay julli ya ala nahwi ma faatatuhu ci kem ni mu ko fàttee woon, niiri ni mu ko fàttee woon noonu la koy fayee. In kaanat bu nekkee julli ya ko faatoon xadretan di ko jug teew ci la ko faat, qadaaha na ko fay xadretan ci ko jug teew. Wa in kaanat bu nekkee julli ya ko faat safariyatan ci ko jug tukki la ko faat, qadaaha na ko fay safariyatan ci ko jug tukki. Sawaa woon aji xemoo la kaana moo xam nekk na xinal qadaay waxtu fay wa fii xadaran ci teew aw fi safarin ba tukki. Waxtu wi nga koy fi nga koy fayee xamut solo, nim la ni nga ko lebee woon rek moo xam solo. Boo ko doon misaal mi ngi mel tey nga dem ci magasin wu nit ne ko lebal ma nangam 10,000 mu yëkkati jox la, nga ne ko baax na la 5 danaa la fay. Kon yow gàddu nga bor boo xam ne la 5 nga joxe moom dat. Bul xaar nag ne maa ngi ko war a fayee ci magasin bi ma ko lebee woon rek. Bu la 5 jotee boo ko mënee fekk këram comme xam nga demal nga fayee koo fa. Soo mënee dajeeg moom ci place tamit nga fayee ko fa ba tey baax na, waaye doo wax ne rek ca magasin ba laa ko lebee woon foofu laa ko war a fayee, moo tax ma ñëw fekk ma la fa, moo tax fayuma la, kooku du lay. Su ko defee kon nag yow kon bor bi ni nga ko lebee woon noonu nga koy fayee, waxtu wi nga koy fay fu mu la fekk amut solo. Moo waral bu doon waxtu woo xam ne bi nga koy leb ci tukki la, yow donte le bi nga koy fay yaa ngi ci teewaay da nga koy wàññi. Su fekkee bi maanaam teewaay la nga ko leboon te yow bi nga koy fay yaa ngi ci tukki, kon tamit da nga koy matal. Kon nag julli ya nga ca amoon donte le ko jug tukki la wala muy ko jug maanaam teewaay, fay ko ca nang ko faatee woon, nang ko ca xamee woon noona. Su ko defee nag su fekk nga ci am sikk sàkk ne man daal damaa xamut tukki la wala teewaay la, am nga beneen problème. Kon julli gu ne da nga ko fay ñaari yoon, da nga ko fay ci ko jug tukki, jàll bi ko fay ko tamit ci ko jug teew. Loolu la Cheikh Khalil wax. Moo tax mu ne wa yaqdiha na fay julli ya ala nahwi ma faatatu ci niiram nam ko faatee woon rek. In kaanat bu nekkee xadratan ci ko jug teew, qadaaha na ko fay xadratan ci ko jug teew. Wa in kaanat bu nekkee safariyatan ci ko jug tukki, qadaaha na ko fay safariyatan ci ko jug tukki. Sawaawoon aji xemoo la kaana moo xam nekk na xiinal qadaay ci waxtu fay wa fi xadratan ci teew aw fi safarin baa ci tukki. Kon nag loolu xamut solo, seetal yow ba maanaam na nga ko lebee woon foo koy fayee xamut solo. Muy jàngale nag ñaari masala yu ama am solo, te mooy tartiibu waxtayni xaadiratayni mustarikatayni ak tartiibu yasiril fawaidi. Mu nekk nag lu xama xam solo, moom lay jàngale si nii. Moom lay wax ne wa tartiibu toftale baynal xaadiratayni ci diggante ñaari julli yu teew. Mu xasaf nag naat ba la fa nekkoon mooy baynal xaadiratayni diggante ñaari yu teew, al mustarikatayni ñaari julli yu bokk waxtu, waajibun dafa war wujuba sharti. Loolu la waroon a wax, loolu maanaam loolu moo doon wax ja. Mu xasaf loolu lépp nag xam ne da nga ko mën a xam. Moo tax loolu masalaam boppam la. Wa tartibu baynal xaadiratayni rek masalaam boppam la. Moo tax ngay wax ne wa tartibu toftale baynal xaadiratayni diggante ñaari julli yoo xam ne dañoo bokk waxtu te teew, toftale leen dafa war war ak sharta. Ñaari julli yu bokk waxtu nag mooy lan ak lan? Mooy tusubaar ak tàkkusaan. Xam nga ñoo bokk waxtu. Looloo waraloon ba ngay jàng waxtu yi mu ne la ñoom ñaar seen daroori yu ba dem na ba jant bi sox. Naka noonu timis ak gexe ñoom ñaar ñoo bokk waxtu.
Moo waral bi nga leen di jàng mu ne la ñoom ñaar seen daruuri yu ba dem na ba fajar xar. Moo waral kon toftale leen ñoom ñaar niñ toftalooxee dafa war. Tusubaar moom ngay njëkk a mën a julli door caa mën a teg tàkkusaan. Timis moom ngay njëkk a mën a julli door caa mën a teg gexe. Waaye mënoo julli tàkkusaan te fekk julli waloo tusubaar. Soo ko defee maanaam tàkkusaan ja yàqu na, da ngay dem julli gi tusubaar ji ba pare baamuwaat bi maanaam tàkkusaan ji. Toftale leen niñ toftalooxee dafa war, mooy tusubaar ak tàkkusaan toftale leen dafa war, naka noonu timis ak gexe toftale leen dafa war. Moo waral tey boo doon julli yow kenn, ñettay julli. Ki doon julli moom kenn tàkkusaan, dama dem ba ca biir mu fàttaliku na julli wut tusubaar. Ñaara mën a xam. Su fekkee ne ba mu koy fàttaliku rakkaa ba fasoogut, na dagg tàkkusaan jim nekkoon te dem julli ki tusubaar, bu paree door a julli tàkkusaan. Su fekkee bi mu koy fàttaliku rakkaa ba fasu na, mooy am na benn, su boobaa fuqaaw yi ne nañ ko indi haatal beneen, mu fekki sa benn bi nga def ko muy naafila te nga génn ci tàkkusaan ji dem julli ki tusubaar, boo paree maanaam nga door julli tàkkusaan ji. Mu ne nag su fekkee bi ma koy fàttaliku am naa ñett rakkaa, su boobaa dañ lay wax ne jëru dagg, mottali ko rek. Waaye boo ko mottali ko tax mu wér de, da ngay dem julli ki tusubaar ba pare jàllal bi ku ñëw baa mu xat tàkkusaan ji. Kon nag képp kuy julli di yow kenn fàttaliku tàkkusaan ci biir tusubaar, noonu mooy sa atte. Soo xamagul rakkaa daggal, soo xamee rakkaa te muy benn, andil beneen muy naafila, nga dem julli ki tusubaar julli tàkkusaan. Su fekkee fekk na nga xam ñett, mottalil, waaye taxul mu wér, demal julli ki tusubaar bu pare maanaam nga ñëw baa mu xat tàkkusaan ci. Kooku moom mooy xatteeb kenn kuy julli ku fàttaliku lii. Nga ne nag man kat dama koo fàttaliku waaye booba maa ngi ci gannaaw ilimaan, dama kabaar ci gannaaw ilimaan, sama xel daj ne man de maanaam julliwuma maanaam tusubaar te booba tàkkusaan la. Su fekkee bi nga koy fàttaliku kay xamaguloo benn rakkaa, teel sa bakkan mi nga génn doxagoo maamoom. Su ko defee nga dem julli gi tusubaar fële yow kenn, su paree maanaam nga teg ca tàkkusaan. Su fekkee bi nga koy fàttaliku ci gannaaw maamoom ji am nga lu mat ab rakkaa, maam imaam moo la tënk, dootoo mën a daggati, àndal ak moom rek, lu mu def nga def ko, bu sëlmalee nga sëlmal. Waaye nag bu sëlmalee ba pare yow nag da ngay dem nga door a dem julli gi sa tusubaar ji, su paree nga door a dem baamu gi ci tàkkusaan ji. Kon ku koy julli fàttaliku ko ci gannaaw ilimaan, lii mooy atteem. Su fekkee bi nga koy fàttaliku amagoo rakkaa, daggal, téye sa bakkan bi mel ni ku bori bala ñoo tuumaal ne da imaam dafa laa doyut. Su fekkee bi nga koy fàttaliku am nga rakkaa, imaam moo la tënk, dootoo mën a daggati, waaye continuer lu mu def nga def ko, bu sëlmalee nga sëlmal, su paree nag nga dem ci sa ruq julli ci sa tusubaar, bu paree maanaam nga teg ci tàkkusaan ji nga julli ci gannaaw ilimaan. Moo waral sax kon noonu lañ koy defee. Su fekkee nag léegi ilimaan la, ilimaan a doon jiite nit ñi, Yàlla dogal tàkkusaan mu dem a dem ba xam ab rakkaa wala ñaar, xelam daj ne man kat ndeke li may jiite nit ñi yëpp julli huma tusubaar. Tabaarakallaahu, loolu bu dalee ilimaan, ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax. Wax gi ca gën a siiw nag mooy rek na dagg, moom julleem nga yàqu na, waaye tamit yàqu ga dafay royaat ci maamoom yi, mu xamal leen ne ngeen baal ma, julli gi jeexut, benn rakkaa laa am wala ñaar, waaye dama fàttaliku ne man julli huma tusubaar. Su ko defee ñooña li xaamaat utaat kenn mu jiite leen, moom mu dem julli gi tusubaaram ja, su paree bu ko neexee ñëw julli ci gannaaw gaa yi tàkkusaan. Kon moom loolu mooy atteem. Su fekkee ne nag moom bi mu koy fàttaliku dañoo dem ba julli gi jeex bañ sëlmal tàkkusaan rek, mu door a wax ne ay man kan maa ngi leen di jiite tàkkusaan, waaye man ndeke sax julli huma tusubaar. Kon moom ñëpp dëppoo nañ ci ne moom kenn rek a yàqule, kenn du julli xaat, moom kenn mooy dem julli gi tusubaaram ja, dem baamu gi tàkkusaanam ja. Waaye comme julli ga xas na jeex ñi door di ko xam, kon moom ñi ca gannaaw moom seen julli ga wér na, dara nekkut ca. Waaye su fekkee nag dañ koo xam laata julli gay jeex, moom yàqule na, moom ña ca gannaaw tamit yàqule na. Ñenn ngeen ne moom kenn yàqule, même donte la ci biir julli ji ci la ko xamee, moom kenn na yàqule, mu téye ba kanam xëcc kenn mu mottali imaam moom ya, moo ñoom seen julli ga continuer. Waaye wax jële nag moo gën a siiw, moo gën a nekk ci yaxu téere fiq yi, moo nekk ci maanaam Cheikh Khalil ca yax ba. Boo demee ca Mudawana tamit loolu la ca imaamu Malik wax, mu ne daal yàqule na, ñi ca gannaawam tamit yàqule nañ. Kon nag fàttaliku ñaari julli yu ñu war a toftale lu foor la, mooy te mooy tusubaar ak tàkkusaan, mooy timit timis ak gexe. Fooraay gi yépp nag mi ngi nekk ci nga fàttaliku ko. Su fekkee yaa ngi ko fàttaliku ci biir julli gi ci la xamee doole ji. Waaye su fekkee yow kenn la, wala maamoom nga, wala ilimaan nga, te bi nga koy fàttalikoo fekk na julli gi jeex na, Dañuy bëgg nga baamuwaat, maa da ngay dem julli gi tusubaar, baamuwaat tàkkusaan ji fekk waxtoom jeexagut, mooy daroori bi, mooy fekk jant ba soxagut. Su fekkee nag yow da nga ko ba nga koy fàttalikoo jant bi sono ba pare, nga door a fàttaliko ne ah, man de julli naa tàkkusaan mais julli huma tusubaar. Kon nag moom da ngay dem rek nga dem julli ji maanaam tusubaar ja moom kenn, may dootoo baamuwaat tàkkusaan gi ndax waxtoom jeex na. Kon nag doole jee ma njëkkoon a wax la ko ko may mooy da nga ko fàttaliku ci biir julli gi. Su boobaa moom dagg rek bu yow kenn. Su fekkee maa moom nga dañ laa tënk, waaye booy pare demal nga dem defiwaat ko. Booy ilimaan tamit daggal rek, yàqu gi royaat ci nit ñi ni ñenn ñi ne mën ngaa wuutal. Su fekkee ne julli ga fa jeex ba pare nga door a fàttaliku, maanaam demal julli ji gu njëkk ga nga baamuwaat gu ñaareel gi fekk waxtu wi jeexagut. Bu waxtoom jeexee na dootoo ko baamooti. Su fekkee bi nga koy fàttalikoo nag moom jant ba sax far na sox, bu dee julli maanaam timis la ak gexe gi, bi nga koy fàttalikoo fajar xas na xar, ah kon su boobaa demal julli ji gu njëkk ga nga julli wutoon rek muy timis ja, waaye dootoo baamuwaat gexe gi nga xas julli woon ba pare te waxtoom passé. Kon nag loolu mooy atteeb tartiibu baynal xaadiratayni. Moom lay wax ne wa tartiibu toftale baynal xaadiratayni diggante ñaari julli yu teew te bokk waxtu dafa war war ak sarta. Masala ma jeex. Ñaareel ba nag mu ne wa bayna yasiril fawaiti, ba tey toftale ñaa maanaam way néewi faat yi dafa war ma al xaadirati bu xàndee gi teew, waajibun dafa war ma zikri bu xàndeek fàttaliku. Dafa war nag waaye warul war ak sarta, moom dafa war rek. Moo tax gële moo ko ëpp degré. Wax tey ne mustarikate ne moo ëpp doole yasirul fawaiti. Moo tax mu ne wa bayna yasiril fawaiti, toftale way néewi faat ma al xaadirati ànd ak gi teew, waajibun dafa war ma zikri bu xàndeek fàttaliku. Su fekkee da nga ko fàttaliku. Luy loolu, su fekkoon ne tey yow ci misaal julli woo tusubaar, julli woo tàkkusaan, julli woo timis, julli woo gexe ba suba jot, salaatu nañ fekk ndekk ñeenti julli yow jullee goo ci benn. Kon nag dañuy wax ne demal nga njëkkee ji tusubaar ji nga julli wutoon, su paree def ci tàkkusaan, su paree nga teg ci timis, teg ci gexe, door a julli suba gii nga xam ne mooy door a teew. Ñu ne la xanaa kay day fekk boo nga mën ngaa julli yee te fekk waxtu suba gi moom du jeex, bër du setagum. Mu ne ak kay donte bër day set tamit noonu nga koy toftalee, comme fàttali nga ko. Demal commencé tusubaar ba fii. Li ma bëgg a wax daal boo ko doon tënk ngay wax ne ku xam boo di julli yu manqué bis, yu manqué bis wala mu xem ci bis képp, su boobaa dooreewal fala faatoon ca cet la di indi ba ci gi teew, waaye doo njëkk a julli gi teew. Waaye nag bu xëppee bis, njëkk la julli gi teew, door a dem julli ji yële nga xam ne moo faatoon. Waaye bu manqué bis mbaa mu xem képp ci bis rek, da ngay njëkkee ya njëkkoon door a julli gi mujj gi. Ke tusubaar ngay commencé, tàkkusaan, timis, gexe, door a julli suba. Waaye nag tey bu fekkoon ne geneen tusubaaraat ga nga ko door a fàttaliku, ah kon njëkk la julli tusubaaru tay ji, su paree nga door a dem julli gi tusubaar yi démb ja, teg ca maanaam tàkkusaani démb ja, teg ca bi maanaa timisi démb ja ak gexeem ga ak subaam ga, door a dem. Kon nag yasirul fawaayite ngoog. Moo tax mu ne wa toftale bayna yasiril fawaayite ci diggante way néewi faat yi maal xaadirati bu àndee gi teew, waajibun dafa war. Gan war mu ne kañ la war? Mu ne maa zikri boo àndeek fàttaliku. Nga dégg ci ne boo ko fàttee war a tut la. Soo ko fàttee woon tey, dema dema dem ba njëkk a julli gi teew, door a dem julli ji yële, te fekk na waxtu wi sax moom passé nag gi teew, ah kon jeex na, dootoo ko defati. Su fekkee ne nag maanaam waxtu gi teew passé gut, sopp nañ nga baamu xat gu mujj gi. Bu passé nag dootoo ko baamooti. Moo waral moom ñu ngi ko tënk rek ci fàttaliku, mais boo ko fàttee moom jeex na. Ñu ne ko waaw, way néewi faat yi ngay wax ne nañ ko toftale ñaata julli la? Mu ne wal yasiiru way néewi faat arba'u salawaatin, ñeenti julli la. Fa àddinaa topp lu gën a suufe ñeenti julli, am na ñu ne juróom. Moo waral ñu ne ñeent. Wa man kaana képp ko xam ne nekk na alayhi di ko war arba'u salawaatin ñeenti julli, fa aqala topp lu gën a néew ñeenti julli, sallaaha na julli ñeenti julli ya xablal xaadirati njëkk gi teew gi. Ñu ne ko xanaa day fekk waxtu wa jeexagut? Mu ne walaw xarge doonte day génn waxtu wa, waxtu wa lii ngay njëkkee. Kon nag ko xam bori ñetti julli, wala nga xam bori ñaari julli, wala nga xam bori ñeenti julli, wala nga xam bori ñeenti jullee gi teew, demal nga njëkkee fay la la njëkkoon a faat ba ngay xegsee ci gi teew. Donte le gi teew bala ngaa fay la lay waxtoom passé, loolu ngay def. Waaye loolu lépp nag ñi ngi ko tënk ci boo ko fàttalikoo. Waaye boo ko fàttee woon nag moom dem njëkk a julli gi teew, door a dem julli ji yële, su boobaa moom dara nekku ci, julli ga wér na. Waaye waxtu wi teew su fekkee jeexagut, bu dee maanaam gexe la woon, maanaam fekk na bi maanaam julli fay maanaam fajar xaragut te gexe la woon fajar xaragut, jullee xatal gexe gi. Su fekkee fajar xaram dootoo ko julleeti. Su fekkee maanaam suba moo doon gi teew te jant bi fenkagut, julli xatal suba gi gannaaw bi nga fayee yele. Su fekkee jant bi xas na fenk, dootoo ko fayati. Su fekkee tàkkusaan la woon te bi maanaam jant bi xas na so, dootoo ko fayati. Su fekkee maanaam jant bi soogut, sopp nañ nga baamu xat ko, ndax waxoon na la ne wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadila, bépp ak baamu guñ tënk ci waxtu rek ko ngëneel la. Léegi nag kon yasirul fawaayitoo ngoog ba tey, maanaam waxtay ni mustarikatee ngoog ba tey tamit, bu dee yu faat yu bari la tamit mi ngi noonu. Kon nag atte baa ngoog. Mu des nag léegi koo xamee ne nii dafa amee bori julli, waxtu wu mu koy war a mën a fay. Mu ne waye jësu dana dagan alqadaawu fayu julli fii kulli waxtin ci gumu ci waxtu. Yow kay comme xamee nga bori julli ya, jërul ngay xaar wenn waxtu. Suba laa xamee woon, may xaar ba tusubaar jot ma bor leen a julli, yokku bàkkaar rek. Tàkkusaan laa xamee woon, may bàyyi ba jant bi sama julleel ñoom ñaar, yokku bàkkaar la. Waxtu wu nekk rek bu jotee rek mën ko caa julli, bul xaar benn. Moo waral fa jant bay fenkee mën nga ko faa julli, fa jant bay soxee mën nga ko faa julli, gannaaw julli tàkkusaan mën nga ko faa julli, gannaaw julli fajar mën nga ko faa julli. Yépp moom daal kuy fay waxtu julli, utuluñ la sàkkal waxtu woo koy war a fayee. Fa nga ko mën a fayee rek gaawal nga dem fay ko te bañ koo yéexe. Noo ko gën a yéexee day waral bàkkaar ba yokk. Ku xam bor kay am loo mën a fayee, loo yéexamtalu, ndax boo ki nekkee di yéexamtalu dog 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 mën la caa fekk. Gaawal dem fay rek génn ca. Léegi nag dafa am koo xam ne boo xasee yoree bori julli doo maye. Naafila dafa taxaw taxawaayu maye ci waxin. Moo waral mu ne walaa yatanaffalu du naafila man képp koo xam ne alayhi war na ko xadaawu fay bori julli. Ku yore bori julli doo fay di naafila, demal nga fay ca bori julli bala ngaa naafila. Moo waral walaayu salaatu julli du xaa yoor yoor fay nangi li muy foor foor ba yonentu bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xam na bunt bu nekk aljana nga xam ne buntab duxaa la, ngi daan julli fay nangi rek ñoo fay dugg. Yow mii boo xamee bori julli doo ko julli, demal nga fay sa bori julli bala ngaa julli fay nange. Wala qiyaama ramadan du caakeen naafilaay weeru koor yi. Naafilaay weeru koor li muy foor foor ba yonentu bi nee na man qaama ramadana imaanan waxtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi wa ma ta'akhkhar. Li muy foor foor boo xamee bori julli demal nga fay ko bala ngaa def, bala nga fi nekki naafila weeru koor. Kon nag lan mooy dagan ci yow nga mën koo julli? Ko xam bori julli daal sunanul mu akkada yi lañ la may nga julli ko. Sunanul mu akkada yi mooy sunna yi gën a foor ci sunna yi nga xam ne yonentu bi dund na ba génn àdduna musut koo ba. Yooye rek lañ la may moom loo bari bari bori julli, xat la, ñaari xat la, juróomi xat la, fukki xat la, du tere moom sunna yi ma bëgg a wax moom da nga ko julli. Moo tax mu ne walaa yajuuzu du dagan lahoo ñeel ko ila shafu ndere safa wal witaroog witar. Witar rek la bëgg a wax, ndax witar mënta wér ci lu duwut safa. Ñaari rakkaay safa ngay door a mën a def, door a mën a witar. Waaye boo naan may witar du ma safa tamit xamagoo dara, ndax kat maanaam safa sarta la ci witar. Safa mooy mën a jiitu. Bu ñu ne safa nag mooy ñaari rakkaa rek. Soo jëlee ñaari rakkaa rek sëlmal ko, soo paree bu la neexee indi benn def ko muy witar. Witar nag lu baax la. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna Allaha witrun yuhibbul witra. Yàlla dafa tóol, moo waral mu bëgg ku tóol. Kon witar lu baax a baax la. Yonentu bi dund na ba génn àdduna musut koo bàyyi. Moo waral lu ci nit tayal tayal ak lu ci nit yàkkamti yàkkamti ak lu ci nit tële tële naafila guddi, waaye waaye na fexe ba bu jullee gexe lu mu néew néew mu teg fa ñaari rakkaay safa, teg ci witar door a dem tëddi. Waaye ne man daal gexe rek, su ma jullee gexe rek dem di nelaw di xaran ba bar set, ne doo julli safa doo julli witar, kooku tamit gënul. Ndax Cheikh na Tijaani radiyallahu ta'ala nee na witar ni mu amee solo ci julli yi mi ngi mel ni tampon ni mu amee solo ci leetar. Xam nga ne tey ab leetar bu amul tampon, amul adresse, ah boo watul dana yàgg ci xàll bi ba réer mbaa muy wëraat ba dellusiwaat ci ki ko joxe woon. Kon tamit nag lii tax leetar bi gaaw a dem mooy ñu tamponné ko, ñu xam fi mu bàyyee ko fi mu jëm. Du tax fenn fu mu jëm ñu xam fi mu bàyyee ko ak fi mu jëm. Kon nag mu ne julli yi lii tax ñi mën a yéeg, la leen di mën a yóbbu gunge leen bañ mën a yéeg mooy mun a witar. Moo waral mu ne julli goo julli te fekk witar ñëwagut dañ ko fay teg rek, bu witar ñëwee door a mën a mooy nekk laafu julli yi moo leen di yéegalaale. Mu ne julli yëpp tàkkusaan rek moo ci mën a yóbbu boppam. Tàkkusaan moom booy sëlmal muy dem, waaye boo jullee suba day xaar, nga julli tusubaar, tusubaar di xaar, nga julli tàkkusaan, tàkkusaan gaaw moom dem ca saasa, ndax mooy salaatul wusta ji alquran ne woon xaafizu ala salawaati wa salaatul wusta. Moo waral foor gi mu foor yonentu bi wax ne man faatahu salaatul asri fa ka annama wutira ahluhu wa maaluhu. Mu ne képp ku yéex a julli tàkkusaan ba jant bi so, amuloo benn nganta, yow daal dafa mel ni ku amoon kër, am njaboot, am ay oto, ñi fekk la fa boom la, rey sa njaboot gi, rey sa soxna yi, yàq sa alal ji, yow kenn dong ngay dund. Seex na loolu li muy tekki Mooy ku yéex a julli tàkkusaan te amuloo benn nganta, la nga njëkkoon a def ci lu baax lépp yàqu na. Sa julli yee yàqu na, joxe asaka yee yàqu na, xaj màkk yee yàqu na. Yool booba nga yaakaaroon ne payoor la, maanaam batterie la woon boo xam ne sarse na, mais yépp mu gën a vide. Moo tax mu ne 20 jëf mooy màbbu jëf yu baax ya jiitu woon. 20 yooya ba ci jiitu mooy yéex a julli tàkkusaan. Kon tàkkusaan lu foor la, moo waral moom du xaar witar, boo koy sëlmal rek muy dem. Moo waral kon julli yépp war nañ koo fonk di ko def ca waxtoom, mais rawatina tàkkusaan. Nga julli timis muy xaar, nga julli gexe mu xaar, bu witar ñëwee nag, witar nag mooy laaf gi yóbbuwaale ñeenti julli ya. Loolu nag Yàlla dafa baaxoo farata jum ñu mës a indil rek, indi na sunna su koy dëgëral. Mboolem juróomi ponki lislaam yi, benn bu ci nekk dafa am sunna bu koy gunge. Seetal ponki lislaam yi, li ci njëkkoon muy tudd baatu seede bi. Tudd baatu seede bi, soo ko waxoon benn yoon ci sa dund rek wàcc na la, muy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mais Yàlla indi na sunna bu koy dëgëral, mooy baaqiyaatu saalihaat. Baaqiyaatu saalihaat mooy boo jullee bala ngaa teqalikoog barab ba nga tasab, wala fi wax tasab, subhanallah walhamdulillah wala wallahu akbar, benn bu ne 33 yoon. Su ko defee nag moom baaqiyaatu saalihaat ci njëlbeenu lislaam amutoon, julli amutoon baaqiyaatu saalihaat. Mujj gi li ko andi mooy ñu ñàkk ñi nga xam ne amuñu doole ñoo def délégation ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ne ko zahaba ahlul ujur biddusuur. Mu ne ko kat neexut ba neexut, waaye borom am am yu baax yi jël nañu aljana ji bañu. Yonent bi ne loolu nu mën a xamee? Mu ne ñun kat bu ñuy julli ñun ak ñoomay julli ndoor, bu ñuy maanaam xoor ñun ak ñoomay xoora ndoor, bu ñu xàndee yow di xare ji ñun ak ñoom ñooy xare ji ndoor, te ña nga nee mën a joxe asaka ci ñun mënuñ ko, ña nga nee mën a xaji Màkka te ñun mënuñ ko, ña nga nee mën a saraxe ci ñun mënuñ ko, ña nga nee mën a leble te ñun mënuñ ko, ña nga nee mën a dog bu mu gàcce ci ñun mënuñ ko. Kon ñii jël nañ aljana ji bañu. Yonent bi ci mbaaxam ne leen kaay leen ma dee leen ay baat yoo xam ne su ngeen julleetee wax ko bala ngeen faa bàyyee ko, wala bu ngeen dem sax man ngeen di ko waxaale, su boobaa dootuñ leen gañe ci dara. Mu ne leen mooy baaqiyaatu saalihaat, muy tasab. Léegi nag ñoom ñu commencé ko wax rek, ndax secret saa yu jéggee ñaari nit rek siiw na, mbir ma mujj siiw ba borom patron ya mujj dégg ko, ñoom tamit di ko defandoor ak ñoom. Ñi dawaat ci yonent bi ne ko ah xay xam na de. Yonent bi ne lan la? Mu ne ko lang ñu dee yoon pour ñu warul leen cee mën a dab kat siiw na ba ñoom ñi ngi koy defandoor ak ñun. Keroog la leen yonent bi jàngal laaya bal ne qul innal fadla bi yadillahi yuti man yasha wallahu dhul fadlil azim. Yàlla nag moo xamee ngëneel la, moo ko jox ku ko neex, dem leen ngeen defandoor ko ak ñeen. Lii kat laa leen mënoon a jox, kon dem leen ngeen defi ko. Kon nag tasab dafa ñëw ngir dëgëral baatu seede bi. Kuy tasab toujours tudd Yàlla lu bari dafa lay yomb. Ñaareelu farata bi, Yàlla indil ñu koor. Bi koor ñëwee di farata, mu dëgëralee ko asakaay muuram koor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maanaam as-sawmu mu'allaqun bayna samaa'i wal ardi illa bi sakatil fitri. Koor kat lu ñuy aj la ci diggante asamaan ak suuf, du hegg fa mu war a hegg lu dul borom génnee asakaay muuram koor. Kon asakaay muuram koor sunna bu dëgër la buy ñëw di gunge farata ju foor gi ñu tuddee xoor. Moo waral loo xoor xoor fekk génnee ko rek du dem. Naka noonu ba mu ñu indilee xaj muy farata, mu indi sunna bu dëgër dëgëralee ko muy umra, dëxal ñu ci umra yool bu rëy, yool bu bëree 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 bëri, rawatina umra ci weeru koor. Naka noonu tamit bi mu ñu indilee julli, mu jàllar bi ko dëgëralee ko sunna bu foor bu ñu tuddee witar, ne kat jël leen witar def ko muy seen mujjug julli yi. Moo tax mu daan wax ne ij'alu axira salaatikum fi layli witran. Moo waral dañoo bëgg nit ki na witar mujj ci li muy mujj a julli, xam ne bu jullee witar rek day nelaw, day tëdd rek. Waaye nag sharia may na ko bu xeewu xaatee wala mu dem ba guddi gi sori, xelam nekkaat ci naafila, may nañ ko mu dem naafila xaat lu mu bëggaat, waaye du witaraat. Ndax bu witaraatee rek day def luñ sib, ndax yonent bi dafa wax ne laa witaraani fi layli, ñaari witar du nekk ci génn guddi. Kon nag léegi dañoo bëgg witar mujj. Su fekkee nga xeewu xaat sawar bëgg naafila xaat ba tey baax na, mën ngaa naafila waaye bul witaraat. Kon nag witara ngoog mooy gunge julli yi. Lu ci nit maanaam yàkkamti yàkkamti, bul julli gexe rek gaaw dem tëri, fexeel ba teg ci safa witar, lu foor la. Ba ca tegu nag safa witar dana la wax luñ cay jàng. Soppoon nañ ci ku ko man rakkaab safa mu jàng fatiha ak sabbisma rabbikal a'la, ñaareelu rakkaab safa ba mu jàng fatiha qul yaa ayyuhal kafiruna, witar ba mu jàng maanaam fatiha ak lixlaas muy qul walaahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Yii daal ku ko mënoon di ko def tamit baax na. Ba tey tamit am na ñeneen ñu maye Ne safa man nga julli, man nga jàng ñaari fatiha, su paree maanaam nga jàng inna anzalnaahu. Su ko defee tamit noonu witar ba mën nga jàng tamit ñaari fatiha, su ko defee jàng inna anzalnaahu, jàng lixlaas ak falaq ak naas yi. Waaye daal li ma bëgg a wax, xamul lenn lu ñu wax ne ku jàngul lii rek du wér. Boo jàngoon fatiha ak benn aaya sax def ko safa ak witar tamit ba tey baax na. Waaye daal moom loo jàng teg ko ci alquran rek baax na. Waaye yii nag dañu wax ne boo ko mënee moo gën a baax. Ba tey loo bari bari bor kon da nga julli safa wal witaru. Beneen ba wal fajaru fajar, ñaar rakkay fajar nga xam ne passé na luñ sopp waaye xeggut ci sunna, ñu koy tuddee raxiba, lu foor la. Yonentu bi wax na ci hadis ne rakaata fajri xayru mina dunya wa ma fiha, ñaar rakkay fajar moo gën àdduna ak lu ci biiram. Tax julli gu foor la moom tamit, ñaar rakkay fajar bëgg nañ nga julli ko. Soo xeewoo nag biddanti fekk jant bi fenk, bàyyi ko dem julli gi suba. Nga bàyyi ba jant bi yëkkati ko dox lu toll ni gopp, nga door a nag maanaam julli ñaar rakkay fajar. Moom dañ ko fay fekk bay une heure di jotee, waaye bu une heure jotee muy zawal rek kenn dutu ko fayati, te mooy tusubaar laa bëgg a wax rek. Moo waral kon ñaar rakkay fajar tamit loo bari bari julli da nga ko fay. Boo demee sax ci yenn gaa yi dañuy wax ne même ñaar rakkay fajar mbindee fi Yàlla yépp koy julli. Ñu ne picc moo gis ñi xëy fetal ko mu dee rek fa julliwul ñaar rakkaay fajar. Rab woo gis tamit ñi ray ko rek dafa julliwul ñaar rakkaay fajar. Loolu lépp dañ koy wax rek mu baalaxaal ko ngir wane ne ñaar rakkaay fajar lu foor la. Xafsatu nee na yonentu bi dund na ba génn àdduna mësut koo ba benn yoon. Ba ca tegu wala iidaani mooy ñaari iid ya. Loo bari bari bori julli du tere nga julli korite ak maanaam tabaski. Kon nag loolu moom bari bor du tere nga julli ko. Ba ca tegu wal xusoofu mooy julli muurug jant. Julli muurug jant nag li muy xam bariwut. Léeg-léeg jant bi ñu ne jàpp nañ ko, nga xool doo gis dara, jaww ji maanaam xaw a ñagas, climat bi xaw a doy waar, soppeeku. Su boobaa sariya waxul rek na nañ fa nekk di ko méttit lu, waaye dafa ne nañ ko julli. Nuñ koy jullee nag nu jafe la. Imaam ay dem ca kanam jàng fatiha ak saar, fatiha lay jàng ba mu jeex, su paree mu teg ca maanaam suuratul Baqara, xam nga juróomi xisib la, jàng ko ba mu jeex. Su paree rukkoo téye ay wóomam nu yàggee ni kuy jàng suratul Baqara, juróomi xisib nu mu yàggee noonu lay sëggee, sëgg ba dana yàgg, xam na da ëpp waxtu. Su paree siggi wax sami Allahu liman hamida, waaye bu siggee tamit du dem su jooti de, dafay jàngaat fatiha. Su jàngaatee fatiha jàng alal imran, su paree door a dem rukkoo yi lu yàggee ni kuy jàng ala imran. Su paree mu door a dem su jooti ñaari sujjoot, sujjoot bu ci nekk dana yàggee ni na rukkoo ya yàggee woon, dana yàggee ni taxawaay ya yàggee woon. Benn rakkaa door a dem. Kon rakkaa bu nekk ñaari taxawaay la am, rakkaa bu ci nekk ñaari rukkoo la am. Waaye nag la ca des nag mooy yeneen jullee ñoo ko niroo, mooy sujjoot ya moom ñaari sujjoot rek la. Lu ko defee nag loolu ngay def, ñaari rakkaa nga koy def. Beneen rakkaa ba ñëw nga jàng fatiha ak nisaa yi, rukkoo du yàggee ni kuy jàng nisaa yi, siggi wax sami Allahu liman hamida, jàngaat fatiha ak maida, maanaam rukkoo xaat nu yàggee ni kuy jàng maida, door a siggi daal di dem sujjooti, sujjoot ga yàggee noona. Moo waral danaay wax toujours ne su fekkoon ne nekk na luñ bari luñ koy def te Yàlla dogal ñu koy biral, kon xëccoo ilimaan dana fi jeex. Yaakaar naa ne ilimaan ju mën a taxaw jàngalu tool noonu, ñi xëccoo ilimaan ñi mënuñu loolu. Waaye nag Yàlla suturaal nañu ba bariwul lu muy xam. Ñaareel ba Yàlla suturaal nañu ba jàng yee dañ koy yeelu, ndax jàngi julleeg bëccëg goo dégg taxamul xutba dañ koy yeelu. Waaye julleeg bëccëg goo dégg ñu koy jàng ca kaw rek dafa am xutba. Jumaa li boo gisee ñu koy jàng ca kaw dafa am xutba. Boo gisee maanaam tabaski ak korite ñu koy jàng ca kaw dafa am xutba. Waaye julli goo waxati rek boo amul xutba rek nanka lañ koy jàng comme suba la. Kon nag julleeg muurug jant ngoog noonu lañ koy jullee, julli ku jafe la. Ba ca tegu wal istisqaaw mooy baaw naan. Julleeg baaw naan tamit bi maanaam moom buñ koy julli tamit tabaarakàlla loo bari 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 julli to tey nga julli ko. Moom nag dañ koy julli rek maanaam ca àll ba. Su ko defee bëgg ci kuru ku Yàlla ju tawutoon ñi bëgg mu taw ni mbay muy yàqu, danañ baaw naanal sax yoon wu daan ab féeri daw wala gaal wala bi maanaam bato, Yàlla dogal ndox ma ngiis ba bato mënut faa dawati, danañ ko baaw naanal ngir bëgg ndox ma ñëw. Xataa ku dut bay sax bëgg nañ mu julli julli baaw naan yéene ko ñay bay pour ñu am tool, pour ñu am ndox. Kon nag saa yu demee bañ jàq ci ndaw taw bi rek, su boobaa maanaam dañoo bëgg ñu baaw naanal ko. Waaye nag ñun niñ koy defee léegi, jigéen ñe sol yére yi jëriñ, ñee sol yére góor, ko moom baaxut, ko kenn digalu ko kenn. Su ko defee nag kon julli googu tamit loo bari bari maanaam bor lu teree nga julli ko. Kon yii mooy sunanul mu akkada yi, te dañoo nekk sunanul mu akkada ba pare nekk suna yoo xam ne dañ leen a fixeel ay waxtu. Xam nga ne witar dafa am waxtu, waxtoo mooy gannaaw rek gexe, waaye fekk gexe jotagul mën a goo witar. Naka noonu boo seetee lu mel ni fajar dafa am waxtu, Ndax ñaar bala ngaa mën a julli ñaar rakkaay fajar day fekk ñi salaatu, fekk salaatoo guñ ko doo ko mën a julli. Naka noonu eet dafa am waxtoog bis, korite kay bisab korite lañ koy julli, tabaski tamit bisab tabaski dañ koy julli. Julli muuru jant dafa am sabab, lii waral ñu ko julli mooy muur jant bi muuru. Baaw naan tamit dafa am sabab. Kon yii julli di juróomi sunna yi mooy yi gën a foor ci sunna yi, moo waral moom loo bari bari bori julli faw nga julli ko. Moo tax mu ne walaay nafalu du naafila man koo xam ne alayhi war na ko xadaawu fay, wala yu salaatu julli duhaa yoor yoor, wala qiyaama ramadan du caake naafilay weeru koor, waaye wala yujuusu du dagan lahu ñeel ko ila safu ndere safaa, wal witruug wetar, wal fajuroog fajar, wal xiidaan ak ñaari xeet yi, wal xusuuf ak muurug jant, wal istisqaa ak baaw naan. Yi daal lañ ko may mu julli ko ak lu mu bari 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 julli. Ya des yëpp nag jëratu ko, dawal ñaar rakka njëkk tusubaar matatu ko, demal fay. Julli ñaar rakka gannaaw maanaam tusubaar wala njëkk tusubaar matatu ko. Julli maanaam ñaar rakka njëkk maanaam tàkkusaan matu ko, demal fay. Léegi nag ñi xamee bor lay laaj ndax ñoom mën nañoo jullee ndoor comme ñun ñëpp dañoo julli wuñ tusubaar démb, ndax mën nañoo jël kon ilimaan mu jiitu ñu tusubaar yi démb ci comme ñun ñëpp ñoo bokk di ko julli? Mu ne waaw. Moo tax mu ne way jës na dagan li man ñeel ñi nga xam ne alayhim war na leen alqadaawu fay an yu salloo ñu julli jamaatan ci mbooloo ci sartaab isastawat ndem xemoona salaatuhum seen julli ya, seen julli ya xemoo ñoom ñëpp tusubaar yi démb la ñuy fay. Kon de mën nañoo jël kenn mu jiite leen, waaye bu ñii di fay tusubaar yi démb ñi tusubaar yi barki démb du mën a nekk. Fokk dañuy xemoo ci julli ca bis ba, ca waxtu wa, ca melo wa. Mu des nag koo xam ne dafa xamee boru julli waaye xamul ñaata la. Mu ne waman nasiya ku fàtte adada ma limab la nga xam ne alayhi war na ko minal qadaay ci fay, salla na julli adadan ab lim boo xam ne laa yabqaa du des maa woo ànd ak moom sàkkun sikk. Koo xam ne dangaa xamee bor yu julli yu bari xamoo ñaata la, 30 la, 40 bor la, 50 la, 100 la, xamoo ko. Julli la julli ba jàpp ne day xëpp waaye moom mënta desati. Loolu daal mooy sa farata yow. Yow daal li nga xam ci bor ko xamoo lan la, ñaata xat la, ñett la wala ñeent la, def ko muy li gën a bari rek. Del jullee jullee julli ba jàpp ne daal fu mu ne nii moom ëpp na moom, waaye moom manqué moom defatu ko. Looloo waral sax ku toogoon tey ne man de barke démb am naa julli gu ma julli wutoon, waaye wóorul ma tusubaar la, xaw ma tàkkusaan la, xaw ma timis la wala gexe la, mais daal benn la ci, mais xaw ma gan la. Sariya dafa laa wax ne demal nga julli juróomi julli yëpp, mais tusubaar ngay commencé. Demal nga julli tusubaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli gexe, julli suba, dana ca dugg. Ku ne woon nag man am na tusubaar ju ma julli wut daal ci semaine bi, damaa xamut tusubaar yi lundi la wala mardi ak mercredi, kooku moom dañ lay wax demal nga julli tusubaar rek. Bu ko defee xéene bis ba Yàlla moom dana ko ca dugal. Waaye su fekkee nag yow dangaa xam bis ba waaye xamuloo julli ga, wala xamoo bis ba te xamoo julli ga gan la ci, kon dañuy wax ne demal nga julli juróomi julli yépp, soo ko defee dana ca dugg. Moo tax kon mu ne waman nasiya ku fàtte adada ma limab la nga xam ne alay war na ko minal qadaay ci fay, xamut ko, sala na julli adadan lim boo xam ne laa yabqaa du des maa woo ànd ak moom sàkkun sikk. Su ko defee kon bu ko defee rek lépp mat.